Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax. Mbégte bi ak bànneex bi dañ koy def rek saa su nekk, ba tax na lépp loo xamante ne bi actualité la, dañ leen koy indi ba mat sëkk. Mbokk yi, ñu ñëw nag tey ak Diaz mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci chronique fii nga xamante ne bi moom moo di ci wàllum Setsima. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci actualité yi nga xamante ne mi ngi daw sur le toit. Diaz, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ak yow ci waxtaan bi. Dalal ak jàmm.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais yu ñuy suivre, di nuyu mbokk internet yëpp nga xamante ne vraiment ñu ngi suivre tout le temps ci plateforme bi. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la siyaare, macha Allah.
Ñun itam ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, Diaz. Tey nag ñu koy dooree ak ay décès ki nga xamante ne bii moom moo di Kati Diop mi nga xamante ne ku ne xam na ko ci écurie Ndakaaru, xam ko ak écurie ak xam ko ak Yékini mi nga xamante ne bii saa su nekk bu daan dem di bëri ji moo ko daan yóbbu, gunge ko nag ba foofee nga xamante ne moom moo di ci arène bi. Tey axlu làmb am li nga xamante ne moom moo di décès, naka nga ko jàngatee, naka nga gisee décès ki nga xamante ne moom moo di Kati Diop?
Waaw, danaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di wax tamit ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, kulli man yaa faati, bakkan bu ñam dund na ñam dee, te lu mës a tooy dina mës a wow. Ah, vraiment di ko du mu doon lu metti nag, mu doon lu metti, donte Yàlla bu defee kenn du mettitlu. Dañ ciy sant, jaare sant Yàlla, di jaale ay mbokkam, di ko jaale bépp sportif bi nga xamante ne vraiment mu ngi ci réew mi, parce que doon na nit ka nga xamante nit ku doon defar la, nit la ka nga xamante kenn xamalu ko dara, mosoo génnee interview bu mu waxee wala bu mu waxee lu ñaaw, comprendre nga. Doon na nit ka nga xam ne sport bi nu nekk daf ko protéger woon ba Sénégal yëpp naw ko ci, comprendre nga. Doon nit ka nga xamante ne mu ngi doon def liggéey bu am solo ci sport bi nekkoon, di ànd ak bokk ci ñi nga xamante ne dañoo fidèle, parce que gis nga Yékini doonoon na mbër ba nga xam ne képp kuy ànd ak moom wala képp ku ko jege rek, nit ku fidèle nga woon, parce que séeréer la ba pare ku amoon ku am jom la. Moo tax tey dañ koy jaale waa écurie Ndakaaru, di ko jaale tamit Yékini Yaxya Jóob mi nga xamante ne vraiment mbër la ma nga xamante ne yàggu fi yàqu fi vraiment.
Yan souvenir nga am ci ki nga xamante ne bii moom moo di Kati? Comme wax nga ko léegi, nee nga mës a yàq làmb, lan nga fàttaliku ci moom?
Waaw, li ma fàttaliku ci moom rek mooy que di ko gis ci làmb ji. Doon ay sportif lan, dañ doon si bëgg bëri lu doon dem làmb di ko suivre. Doon ko gis ci ginnaaw mbër yi, muy mu doon mag ma nga xamante ne mag mu mag moom kaddu la woon. Mag la ma nga xamante ne vraiment mosoo ko dégg dara ci lu bon lu dul liggéey. Bokk ci ñi nga xamante ne tey fi làmb toll dañ ci am luñ ci liggéey. Jaar ci bëree, jaar ci conseiller ay mbër, comme mbër yi xam direction bi ñu war a jaar lu bari. Bokk na ci li ma souvenir bu may gën a marqué ci moom mooy que jour bi làmb naree yàqu, Yaxya Diop Bombardier taxaw. Ñuy werante, kii naan fii laay taxaw, fii laay taxaw, mu xus njànk doon mag soox ba ci biir géew bi ne Yékini defal nii nga ñëw kii ñu bëre mu jeex. Boobu bokk na ci lu sauver làmb, te bokk na ci la nga xamante ne bu ñëwaatee sama xel rek, vraiment mooy image bi gën a am solo ci àddina bi mu def ci làmb. Waaw, bokk ci image yi gën a am solo. Parce que bu seetaanoon làmb ji, làmb ji yàqu.
Làmb ji yàqu.
Waaw, bu seetaanoon làmb ji, làmb ji yàqu.
Defar na làmb ba tàyyi.
Très bien, bu seetaanoon làmb ji yàqu ba pare, làmb tolloon na fa nga xamante ne bés boobu mënoon naa yàqu.
Mënoon na yàqu.
Mënoon naa yàqu, mu defar ko.
Ndax ku ne xam ne Bombardier ak Yékini fu ñu tolloon.
Fu ñu toll woon ci làmb, doon ña nga xam ne ay référence lan. Tey ba nin bàyyee bëree nii tey, doo leen dégg ci ay caaxaan, doo leen dégg ci ay détails, doo leen dégg ci fon lu bon, doo leen dégg ci ay drogue wu comme li xale yi di def léegi, comprendre nga. Doo leen nit ka nga xamante ne ñu exemple lan woon ci làmb. Ba pare man li may wax ci mbër yooyu mooy que ñi newoon seen ginnaaw ñoo doonoon ay borom daraja. Tey fu kilifa googu tey wàññeeku, tey borom daraja la woon nga xamante ne bu nekkoon ci ginnaaw mbër, mbër mi day am benn xel, am benn esprit, xam ne sport la, damay ñëw jël si ndam dem, wala damay ñëw lu am ma xam ne lii la am. Ñooñu esprit yooyu leen amoon. Waaw.
Mu nekk nag li nga xamante ni ñu ngi koy jaale képp koo xamante ne bii yaa ngi ci axlu làmb wala yaa ngi suivre li nga xamante ne bii. Mais Kati Diop, li mu def ci làmb par rapport ak xale yi tey ñu ñuy laaxee làmb, Diaz, naka nga ko jàngee? Ñoom dañoo nekkoon ay mag yoo xamante ne ay référence ñu woon, mais xale yi tey dañoo jóg rek pour yàq li nga xamante ne moom moo di làmb.
Waaw, xam nga problème bi mooy ko ñooñu ay sportif lañ woon ba pare liñ nekk dañ ci bëggoon a am seeni teraanga, teral ci ay doomi aadama. Mais xale yi léegi affaire làmb dañ ko jàppe comme dagg sa yaram. Waaw, wonewu dagg sa yaram, comprendre nga, wone ka ne man maa fi mën, am naa doole, lu ma neex laay def. Ñooñu dañoo nekkoon ay mbër yu am conseiller ba pare xam li ñu bëgg, comprendre nga. Te booy xool tey fay xale yi léegi, rarement ngay romb benn xale ne moom kër gi wala moo tabax li wala moo def lii. Mais ñun dañoo newoon ci làmb tey ba seen kër fi nekk, boo leen fa fekkee tere leen seeni doom ci làmb, parce que dañoo ñëw affaire bi def ko métier.
Di liggéey, teg cadre. Man li may wax rek mooy tout le temps xale yi amul cadre professionnalisme. Ñoom tey da ngay nekk mbër, fu ne neex nga dugg fa, amoo conseiller, di dem fu nekk. Ñooñ dañoo doonoon ay kilifa ba pare. Mbër ñooñ bu njëkk dañ doon bëre ba pare, boo leen fekkee seen kër day mel ni sëriñ moo toog.
Dëgg la.
Parce que ay kilifa lañ ba pare, dañuy xam ne làmb li leen booleeg làmb mooy biir géew ba. Mais fi mu ne nii léegi da ngay dajeek benn booy mu daan ñaari combat, sol seulement, xatal koñ bi, naan nii, di dox naan nii, xatal biir koñ bi, comprendre nga, ba kenn du mën a jàll. Parce que jàpp ne am na doole te xale la, comprendre nga. Mais ñee dañoo doon ay référence, doon ay nit ñi nga xamante ne dañoo xamoon ci li ñu nekkoon. Mais léegi xale yi amuñu conseil, xamuñ fu ñuy taxaw, xamuñ ci lu ñu nekk. Mooy waral mbër yi dem ba bëgg a bàyyi, wala mbër yi dem ba nekkatuñu mbër normal, di leen daan.
Diaz, kon est-ce que jotul ku mel ni xale yi, Liss Ndiago, ñoom Prince, ñu uti référence bu mel ni ki nga xam ne moom moo di Kati Diop? Parce que tamit loolu da ciy baax.
Waaw, mais loolu mënut a ñàkk, te am nañ ko biir Pikine gi dëkk. Mbër mu ci nekk fa nga dëkk am na gox bu xam nga. Li gën a bon ci mbër yi mooy da ngay nekk benn mbër ba xam da ngay am doole, nekk ci benn gox, jàpp ne ña fa nekk dañ laa teg bët, di xuloog ñoom. Doo jubóog mag ña fa nekk, sportif yu ancien yi doo jubóog ñoom. Dal na waa Caaroy, dal na waa Fass, dal na feneen ak feneen. Am na mbër ma xam boo demoon koñam, am na mbër mu mag mu fa nekk wala kilifa gu mag bu fa nekk, jubóowut ak moom. Parce que lan moo koy waral mooy que dañuy jàpp ne xale lan, ñoo toll seen jamono te war a soxla ay conseillers, war a soxla ay mag yu nekk seen ginnaaw jàppale leen. Waroo nekk mbër, appartement bu ñu fekk la fa, ngay dox di daanu ci kaw ay terrasse ak yëfi dof yooyu. Yooyu waroo koo def, parce que boo ko defee yaa ngi yàq sa bakkan. Du fu ne nga war a dem mbër, da nga war a xam sa bopp, xam fi ngay dugg, xam ñi ngay fréquenter, comprendre nga? Du lu ne nga mos ko. Sportif du tux, sportif du naan, sportif du drogué wu. Te ñooñu loolu lan xamoon. Tey Tyson, xoolal Tyson ni mu doonee référence, nekk mbër ci jamono. Est-ce que mos nga dégg Tyson day tux? Est-ce que Tyson day drogué wu?
Te li nga ci xamul mooy publicité la, publicité loo nañ ko benn cigarette pour mu téye ko rek, ñu foto ko pour ay millions ci moment boobu, mu bañ.
Parce que dafa xamoon jamono fi muy toll ji ëllëg ak influence bi xam ëllëg. Tyson dafa maanaam nit la ka nga xamante ne da Yàlla daf ko bind ba pare, mu xam lépp luy ñëw ëllëg. Tey fi jamono toll moo taxoon mu bañ loolu. Tey bu ko defoon ni nga ko waxee, ni nga koy waxaate fi. Waaw, comprendre nga? Moo tax àdduna day dox. Te li nga def léegi mun na bañ a feeñ léegi, mais mun na feeñ jëmmi jamono yii di ñëw. Mooy nit boo nekkee ci benn affaire, fexeel ba doon ci référence, def ci liggéey ba nga xamante ne ëllëg ñi topp sa ginnaaw buñ ci jaaree doo am gàcce.
Macha Allah. Diaz, ñu delluwaat ci Kati Diop tuuti rek, comme ni ma ko waxee tey, boo doon jox xale yi conseil ci li Kati Diop daan def, ban conseil nga leen ko jox? Maanaam mbëriñ toll nii.
Mooy di wax tuuti, di dox ndànk, di defar. Mag ñi loolu lañ leen fonke woon, mooy mag ñi nekk ci làmb, muy Père Bakaay, muy ñeneen ñi, ñoom Kati Diop, ñoom ñëpp ñu fi tey dem si Yàlla si, ñoom doon wax tuuti, di defar. Mooy loo war a wax nga wax ko, loo warta wax nga noppi ci. Wax bi nga waree wax, noppi bi nga waree noppi, te lépp luy defar làmb nga nekk ci. Loolu laay jox xale yi ci conseil bi nga xam ne Kati Diop mu ngi ci woon.
Macha Allah Diaz, conseil bi baax na, rafet na. Ñuy jaalewaat na képp koo xamante ni bi yaa ngi écurie Dakar, wala nga nekk Dakar, wala nga nekk ci ahlu làmb, ah, di la jaale ki nga xamante ni bi moom moo di suñu maam Kati Diop, ah, di ko waxaat ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdaws. Diaz, ñu dem ci beneen point.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.